Salaamaaleykum mbokk internet Firi Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, bu di leen baalu àq si koor gi, di ñaan Yàlla yal na Yàlla booleeg baal. Tey nag suñu ndaje bi ne lu lenn lu li nga xamante ni moom mooy concours bi nga xamante ni dañ koy faral di am chaque année si fii département bu Koungheul. Tey nag ñoo amoon seqoon ci ak waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñooy ustaas yi nekk si biir département bi yëpp. Àndatoon ki nga xamante moom mooy Mansour Guèye mi nga xam ne tey monsieur le maire de la ville de Koungheul moo ko délégué pour assister réunion bi, ak Mbaye Sall mi ak ki nga xamante moom mooy Ayoba Niang mi nga xamante tey moom mooy président jury bi. Man Omar Dramé, ñëpp xam ngeen mi nga xamante man maa nekk ci li nga xam ne moom mooy maay initiateur bi. Tey nag mbir mi du lenn lu dul waxtaanee programme bi nga xam ne jàpp nañ ko, muy date bi le 21 mai incha Allahu. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Du lenn lu bégal alquran comme yi alquran yàgg nañ di koy bégal, du lenn lu xale yi nga xamante ni ñoom ñooy jàng pour Yàlla dogal ci li nga xamante ni ñoom la ñu gën koo bëgg, ñu bëgg jël xale yi yóbbu leen ci fi nga xamante ni foofu leen nit ñi di bëgg di yóbbu seen doom yi. Alxuraan dafa nekk loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ñëpp a ko bëgg te ñëpp a ko bokk, moo xam ngay musulman wala ngay chrétien. Tey boo leen gisee récemment li nga xam ne xew na Dubaï, xew na ci Dakar, tey xale yi ci boppam wax dëgg fa Yàlla dafa war a am fii ci diwaanu Koungheul. Depuis 2016 ba tey ñu ngi koy taxawal di ànd ak ay kilifa, ci ànd ak ñi nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla ay ñu disponible lañ, rawatina tim engagement yi nga xam ne maire bi jël na ko, mu nekk loo xamante lu am solo la, ñu ngi koy rafetlu comme ni nga ko doon defee tim ak yeneen maires yi nekk ci biir commune bi ak yeneen maires yi nekk ci biir département bi. Ñoom ñëw neen, Yàlla dogal ñoom ñoo nekk premier magistrat de la ville de Koungheul. Ñoom ñu ñëw, ñu jox leen document bi, ñu accepté document bi, ñu nar si ànd ak ñun. Wax dëgg Yàlla loolu tamit ñu ngi leen siy jaajëfal bu baax, monsieur Guèye, ci engagement bi nga xamante ni maire bi jël na ko. Ñu ngi ci xaar tam ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk autorités yi nekk ci département bi yëpp, moo xam nga bokk foo mën a bokk, moo xam nga nekk parti au pouvoir, moo xam nga nekk parti opposition. Ñun nga xam ñun ñooy initiative, ñun xam nañ ku nekk parti au pouvoir, xam nañ ku nekk parti opposition. Comme Koungheul ñi ñoom ñoo ko bokk, alxuraan yi ñoom ñoo si bokk, ku si nekk war na mën a dugal sa loxo, moo xam muy dërëm wala ñaar dërëm. Di leen jaajëfal bu baax, di sant bu baax, di leen wax ne daal mbir maa ngi noonu, le 21 la mooy final bu mag bi fii ci li nga xam seen liggéey bu rafet bi nga xam ne dañ ko amal fii ci diwaanu Koungheul. Di leen jaajëfal bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am contentement ci waa Firi Info. Tey ñoom ñoo ñëwoon di jël li nga xam ne ni tey mooy ñi nga xam ne ni ñooy organiser li nga xam ne ni mooy li ñu fi def chaque année, di ko defal alxuraan, di mbégte alxuraan, di loo xam ne ni tey ñoom dañ koy def muy concours yoo xam ne nii dañ koy faral def chaque année depuis 2016. Ren nag ñuy jàpp ko li nga xam ne ni mooy le 21 mai incha Allahu rabbi, di ci xaar ñëpp. Tey nag ñu ñëw teewal fii en tant que ki nga xam ne mooy le premier magistrat de la ville de Koungheul, di monsieur le maire Alioune Badara Ly, mu yebaloon ñu fi, ñu ñëw teew déglu ñi nga xam ne ñooy sëñ daara yi, ñu wax ñu dégg, vraiment ñu noté loo xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy njëriñ di njëriñu département bi. Di ñaan rek Yàlla na barke alxuraan wàcc ci ñun, wàcc ci dëkk bi, wàcc ci réew mi, wàcc di fépp foo xam ne nii rek jullit ma nga fa. Kon daal di ñaan Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bés bi ak jàmm, ñu boole ko fekkee ko ak tal. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Firi Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkel, di siyaare mbokki jullit yi yëpp, rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Koungheul, ci xew-xew bu rëy bi nga xam ne war na amaat le 21. Daraan am ci biir koor gi, mais ren dañ ko pousse mu jàll le 21 parce que xat-xat yi nga xam ne nii dafa tombé lool ci bisu koor gi, te bëri ñoo xam ne dañ ko bëgg a fekkee si, moo tax ñu am initiative pour toxal ko ba le 21. Di remercier nag bu baax a baax monsieur Alioune Badara Ly si taxawaay bi ak engagement bi nga xam ne tam def na ko. Vraiment mooy libéré ñu salle bi ñu mën a wax suñu soxla en tant que sëñ daara. Waaye di remercier bu baax Pa Dramé mi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla ndaw la, mais ndaw lu jara jàppale la vraiment wax dëgg Yàlla. Di remercier itam ki nga xam ne mooy Ayoba, ku am attan la, ndax joxuñ ko benn dërëm te temps yëpp da ko fi def. Kon bis la boo xam ne nii kenn ku nekk moo ko moomal boppam, bisu alxuraan la, te département bu Koungheul bu ñuy wax alxuraan Sénégal moom dafa si am benn contact bu am solo boo xam ne dafa ko suyee. Kon Yëkkati nañ ko rek, mais département bi yëpp ñoo ci war a ñëw teel ko seen bopp pour mën ko gunge mu gën a àgg ci image boo xam ne ni fu sori la, te bu àggee foofu ndam li ndamal département bi la. Kon bisu département la, mënoo maa wax ne bisu Koungheul, mais bisu département bu Koungheul la. Bis bu am solo la nag, parce que bisu alquran la, ndax alquran ci weer bi ñu nekk nii la wàcc, moo tax weer bi gën ñëpp. Ci yonent bi mu wàcc moo tax yonent bi gën ñëpp. Jibril mi ko fi indi moo tax mu gën malaaka yëpp. Kon bis boobu Koungheul département bi pour man mu amul bis bu gën boobu. Kon kenn ku nekk mën na ko def bi bisu boppam fii ak le 21 li waaye li comme ni ko Pa Dramé waxee rek, kenn ku nekk mu def ci kem kàttanam pour bis bi rafet. Di remercier nag te Firi Info nekk ab télévision vraiment ci taxawaayam yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def ci département bu Koungheul, macha Allah, ñu siyaare ñëpp.
Alhamdulillah, asalaamu ala ibadillahi allazina stafa. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyu bi waa Firi Info, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dimbale leen ci zahir ak ci baatin, lu ko dagg ci ki nga xamante ne mooy njiit li ba ci ku gën a nekk ci suuf. Di wax ne mbégte bu ñu am tey ci bis bii nga xam ne mën nañu wax la bis la ci bisi Yàlla yi, parce que bisu alquran la, ndax ñooñ alquran ñoo daje woon fii di waxtaanee benn mbir boo xam ne dañ koy waajal, muy concours alquran. Ku ko jiite ñu ne Omar Dramé, nga xam ne ku ko wax rek wuy juróom ñëpp xam nañ ko ci xam-xam, mais xam nañ ko ci yare. Loolu la xarwa la ñuy wax. Kon bu jiitee lii rek dañ koy sant, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Di wax ne mbégte la goo xamante ne nag ñëpp wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko. Moo waraloon ñu dajee fii waxtaan, jéem a trouver solution, waaye Yàlla def na waxtaan, wax nañ tànn li nga xam ne moo gën. Lu gën mooy lan? Mooy date bi jàpp nañ ko le 21 mai, waaye lépp lu ci biir waxtaanee nañ ko te ñëpp ci diisoo ba nga xamante ne du am benn jafe-jafe, te ba nga xamante ne amul benn jafe-jafe. Loolu lu baax la. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen di woo ci bis boobu nga xam ne bisu alquran la. Bis la boo xamante ne amul sikk ne ku ci teew rek Yàlla dana la jox yiw wu bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne képp koo xam ne xamal nga sa doom benn ay alquran, mu ne bu yomal xiyaamee da ngay bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jiitu di dem aljana. Bu boobaa da ngay weex tal, nga bokk ci ñi nga xamante ne dañuy dem di dugg aljana. Lu weex loolu lu mu doon mooy or lañ lay taqal, lañ lay caqal, caqu or lañ lay solal, nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy jiitu di dem alquran, di dem aljana. Kon mbokk yi, nañ dugal suñ doom yi ñu jàng alquran, te loolu lu war la. Te xam naa ne loolu département Koungheul bi ñu ngi ci, waaye commune bi tamit ñu ngi ci. Ñu ngi duñu wax te ba jeexal te santuñ suñ maire, monsieur Alioune Badara Ly, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci social, ñëpp xam nañ ko ci dimbale jaamu Yàlla yi. Dañ koy ñaanal Yàlla en bi Yàlla na ko Yàlla oyofal. Di nuyu tamit suñu oustaz, suñu lépp la mën nañ ko wax, muy oustaz Guèye. Wax dëgg Yàlla, foo ko fekk buy wax qaala Allaahu qaala rasul lay wax. Waaye tamit dañuy wax rek ñun tamit bàyyam kan la, ñu ne oustaz imam Mbaye Guèye. Kooku kenn du ko laajte ci département, mais kenn du ko laajte ci commune bi. Dañ koy ñaanal Yàlla fan ak wér ak wérle. Di nuyu tamit suñu oustaz bi, oustaz Mbaye Sall, nga xam ne moom tamit fu nga ko gis rek ci alquran nga koy gis. Kon daal ñooñ alquran ñoo daje di fexe dajale alquran, te alquran daje na ba pare, waaye fexe koy wax jaamu Yàlla yi ba nga xamante danañ ko bëgg, bu jafe bu ëllëgee duñ am benn jafe-jafe ci alquran. Kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi, di nuyuwaat waa Firi Info, di leen ñaanal Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.